Il fera son travail avec rigueur, avec pertinence et misérabilité. Il a war d'opératoire.
Waaw.
Je vous le dis.
Ci toog muy dox boobu yaa ko souligné léegi, dama ci bëggoon a ñëw mais dañ koy anticiper. Toog muy dox boobu bëri na polémique ba keroog bi nga xamante Birame Souleye génn na wax, ñu bëri dañ ko rattaché ci toog muy dox boobu noonu. Am na ñu bëri nag ñoo xamante ni buñ tontoo Birame Souleye ci toog muy dox bi moo tax.
Waaw, dégg naa sax ay kilifa yu mag, ay géwél yu mag di woote téléphone ñoom ñaar naa ñun sëñ Touba lañ gëm ak Maam Maodo, ñun buñ tëddee day dox. Non, sëñ Touba mos a tëdd, Maam Maodo mos a tëdd.
Maanaam Maanaam suñu papa Abdoulaye Mbaye Peex tey am na ay kàddu yu mu ci njëkk a yëkkati jëmale ko ci toog muy dox boobu noonu.
dañu mos a liggéey. Xam nga tey am na tur yoo xam ne boo ko doon tudd ma koy répété, dama leen jox promotion sociale.
Ah.
Non, am na tur yoo xam ne warut a génn sama langage, sama gémmiñ.
Lan moo tax?
Non, warut nekk. Am na tur yoo xam ne warul génn sama tur, sama làmmiñ, ndax seen defin ak seen waxin.
Seen defin ak seen waxin daf la doyul wala?
Seen defin ak seen jëfin. Su ma dee tudd seen tur, dama leen jox promotion, te loolu waruma. Kooku ngay tudd noonu tey. Bu tekkee ni Sëñ Tuubaa la gëm, na dem xel comme jàgg.
Kan, Mbaye Peex?
Waaw, na dem Kayel. Na dem xel comme jaaga. Na dem feneen ak feneen.
Mais moom géwélu tarixa bi la wax ni moom la doon.
Mun ta Tarixa bi amul géwél.
boo seetloo moom moo nekkoon.
Demal ci le destin du mouridisme. Un bon programme. Kan moo ko bind? Sëtu Sëñ Tuubaa. Bind ko muy livre bu am solo, muy Xaadim Mbàkke moo ko bind, professeur Xaadim Mbàkke, docteur Xaadim Mbàkke. Dañuy dem ñu liiri loolu, wala ñu dem ci livre sama maam. Yaa ma dégg? Xool ko, boo liiree destin du mouridisme, nga xam lan mooy diine. Liggéey, jaamu Yàlla. Nga ni da ngay tëdd muy dox ni taalibe nga, doo taalibe.
Mais tey
mbokk doomu Sëñ Tuubaa amul kenn kenn ku ci tëdd muy dox. Ma kër maam Maodo amul kenn kenn ku fi tëdd muy dox. Tëdd muy dox mooy lan? Ñii seen yor seen dëkk yi, yor ñii def transport, ñii nekk ay intellectuel nekk ci gouvernement bi, ñii nekk ay lu ne, poste bu ne, ku sant Mbàkke wala ku sant Siso nga fi, ku sant Laay ak kasan ki yor nga fi, di liggéey guddi ak bëccëg, yeewu 6 heures du matin dem liggéey, wàcc 24 heures ci guddi. Nga naan taalibe Sëñ Tuubaa laa, damay tëdd muy dox. Sëñ Tuubaa waxul kenn mu tëdd. Dana ni jàngal jaamu Yàlla, jàngal jaamu Yàlla, liggéeyil. C'est-à-dire que am na ñoo xam ni, gis nga, wax dëgg Yàlla, gisoon naa ne am na ñoo xam ne dañuy tax ñu génn leen ci taraxa yi, parce que taraxa yi nag war nañu wut benn commission, muy laayeen yi, muy Mbàkke Mbàkke yi, muy waa si yi, muy waa Cenebe yi ak feneen ak feneen, wut ay commission. Am na ñoo xam ni taalibe yooyu dañu war na génn ci seen ci kii yi, ci taraxa yi.
Tarixa yi.
Parce que matuñu, duñu taalibe.
Kon Abdoulaye Mbaye Peex ak li ñu ko xamee, ni ñu ko gisee, ni mu gëmee sëriñ bi, mën nañ ni sax ay temps moom moo nekkoon intermédiaire diggante le président Abdoulaye Wade ak Serigne Saliou. Tey relation boobu noonu nga xamante ni doon na ko dox, loolu lépp mën nañ koo neenal, génne ko, jàpp ni daal toog muy dox boobu muy wax moom dañ ko cay offensé.
Xam nga man dameel maaw ngooñ laa tudd, mu dëkk Kajoor, mu dëkk Kajoor, borom bëgg du mat ngor mat, foofu laa mën a yem. Dameel maaw ngooñ laa dëkk tudd, dëkk bi ma tudd muy Njaajaar ma xafal ak peex gi mu dëkk ñoo seq ngaay. Am na xam jëruñu ko wax. La jore sama maam, birimaay sama maam, Samba la boy sama maam, na waxi maamam ba xam man su Waaw, addunaa yàqu.
bu Abdoulaye Mbaye Peex.
Su ma rombee moom daa war tëgg sëgg suuf piliwu. Tey ñu wax ma naan sëñ taalibi sëñ Tuubaa laa, damay tëdd muy dox. Sëñ Tuubaa waxul kenn mu tëdd mu dox. Liggéey la wax.
Est-ce que du sëñ Tuubaa moo ko defal
Sëñ Tuubaa defulu ko lenn moo li mu def, parce que sëñ Tuubaa wootewul ci loolu. Sëñ Tuubaa jub la wax ak liggéey ak jaamu Yàlla. Liggéey, jaamu Yàlla la sëñ Tuubaa wax, waxul leneen.
Mais tey tamit nga gis ku mel ni Oustaz Modou Fall moom tamit génn am lu mu dal ci kaw gars yi nga xamante ne ñoom ñooy wax tëdd muy dox, toog muy dox, jeex na.
Waaw, moom comme loolu la gëm, comme moom yooyu la gëm, moom na ko defal boppam. C'est-à-dire que yooyu ñu nekk jeex na. C'est mode de procédé la, ah, le mode de le rat de gargote la. Di toog di maraatu foo nekk. C'est fini au Sénégal, c'est fini. Dañu liggéey. Ku bëgg a jar da ngay liggéey, muy man, muy yow ak keneen. Ku ci dépendre ci ay nit di nga di loo ci góob da nga ko gar. Nit dem liggéey, ñu ne ku ne mën ngaa liggéey ak la nga tollool.
Mais tey Oustaz Modou Fall mënuñ ko woon a mënoon nañ koo génn ci waxi toog muy dox ba, parce que gis nañ ni Oustaz la, mi ngi liggéey TFM, mi ngi percevoir salaire am, mi ngi am ay programme yoo xamante ni aussi mi ngi koy animé. Lu tax ñu war ko mën a boole ci toog muy dox boobu?
Ah, xanaa moo ko bëgg na ni bokkuma ci, man déglu ma ko sax. Te jël gis nga li ngay def nii, te ma décrédibilise quoi. Non, très sincèrement.
Non, ce niveau dafa dépassé gars yi.
Bëtu tan jéggi na medum sànq lañ. Kuy wax ak Macky Sall, di ko wax muy def. Di wax Abdoulaye muy def. Fas yéene wax Diomaye muy wax muy def. Soo ma tullee ñooñu da ma indi problème.
Mais tey mais tey
Seen nattu su ma doon calculateur ci oto bu ma isee, ñoom duñu ma remplacer. Su ma tiré seen tur rek, promotion sociale ci ñoom.
Muy Oustaz Modou Fall, muy.
Ñoom laa wax, ñoom.
Mais tey Waaw.
su ma nee ñoom rek. Du kenn, du ñaar, du ñett, ñoom laa wax.
Ñoom ñëpp.
Moom waxuma ñoom, ñoom laa wax.
Mais tey dama ñëw ci Oustaz Modou Fall, wax ci waa TFM. Am na benn directeur des programmes boo xamante ni moom la ñuy wax, moom moo nekk fële ca Walfadjri, yëkkati na ay propos jëmale ko ci RTS.
Kan la?
Xamal na ni waa RTS, ni nga xamante ni noonu la ñuy diffuser jamono ji président Bassirou Diomaye Faye, 2014 bi projet bi taxawee ba léegi, daawuñu wane lu baax ci Pastef, daawuñu wanal Pastef. Est-ce que gisoo ni jalousie dafa tàmbalee am diggante Walfadjri ak RTS?
Dama lay wax ni la, directeur général Racine Talla.
Waaw, directeur RTS.
RTS, président CNRA Diagne.
Aliou Diagne.
Aliou Diagne. Est-ce que vous avez bien compris li bëgg a wax?
Waaw.
Issa Sall.
Babacar Diagne.
Issa Sall, Babacar Diagne, Issa Sall.
Waaw.
Directeur CDC nan CDE. CDC.
Waaw.
Damay jox Macky, dama wax président bi.
Waaw.
Dans une semaine na leen limogé. Dans non, dama Dama ni dans public.
Mais taxaw, ñetti ñi nga lim. Racine Talla président. Racine Talla président.
Racine Talla Nekk RTS.
RTS. Ak Babacar Diagne mi nekk CNRA.
Waaw.
Ak Issa Fall, Issa Sall.
Issa Sall bi nekk CDE, DC, CD, CDD.
Waaw.
CDE.
Waaw.
CD, CDE.
Waaw.
Dama ni.
Waaw.
Ñoom ñett laa wax. Danger public lañu. Ndax def nañ ci jombe yoo xam ne yii wur suñu continuer fi nekk. C'est-à-dire que dañoo dem ràññewuñu politique ak état. RTS Sénégal ñoo ko moom.
Waaw.
Macky Sall moomu ko, Racine Talla moomu ko. Faute bi mu mujj a def mooy néeg bay dem xam nañ koy dàq, mu jël augmenter salaire yi immensement. Ça, c'est extrêmement grave.
Kan, Racine Talla?
Racine Talla. Dama
Mais gis nga changement am na itam bi président Diomaye toogee.
warul am. Dama ni Noonu lay mel, noonu la mel. Ñoom ay raada gargote lañu, fu tooy ñu dal.
Waaw.
Kit kit par A ou B. Dama wax nag dina fa jóge, dina rendre compte. Bu fekkee la mu def baax na, xayru mina alfi shahr. Su fekkee la mu xam la mu baax baaxul.
Mais ak RTS li muy doon télévision nationale yëpp.
Nekkul téléphone télévision nationale, musu ko doon.
RTS.
Nekku ko.
RTS lu mu doonoon?
RTS télévision benn nit la, benn groupe. Ci Abdou Diouf.
Waaw.
Ci Ablaye Wade, ca Macky Sall. Te ñun bëgguñu loolu, dañu bëgg Sénégalais bu nekk sa boppam. Dama ni, bu fekkoon ni RTS moo fi nekk, Diomaye du falu, président Diomaye du falu. Bu fekkee ni RTS dong la, président Diomaye du falu. Kon président Diomaye, bu mu xamee ran Jaañ ak Joor liñ koy génne ëpp na. Ëpp na.
Léegi naka la mën a def moom?
Dama ni Dañu RTS dañu ko war a destituer, détruire, wut créer leen lu bees, jox ko ñeneen ñu bees. Mais Racine Talla mënatu la continuer di commander RTS. Gis nga, man bokk naa ci membre yi nga xam ni ci dañu am ci dañuy liggéey ak Diomaye, di ko jox ay information baax. Bii nag dama ko jox publiquement, dama ni Racine Talla, Babacar Diagne.
Waaw.